Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di fas yéene ñëw leeral benn bataaxal boo xam ne ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam moo ko bindoon Sëriñ Baara, Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara di doomam. Leetar ba di leetaru ngërëm ak bégal, mu cay wax: assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Faalam bi annaka yaa Muhammadul Amin sa tanaalu maqaaman yaxbituka fiihi jamiu amsaalika. Mu ne ginnaaw bi ma la nuyoo, yow Sëriñ Baara, na nga xam ne danga am daraja joo xam ne nii, wàccuwaay boo xam ne nii, tolluwaay boo xam ne nii, mbooleem sag maas danañ la ca ñee. Wa anna kulla man kaana maaka jamihan laa yarawna illa ma yasurruhum wa yanfauhum fi dunya wal axira wa hum yadxuluuna al jannata bi xeyri xisaab. Te na nga xam ne ñépp ñi ànd ak yow duñ gis lu dul lu leen bégloo di leen jariñ àdduna ak alaxira, te danañ dugg àjjana te kenn du leen regle. Wala tashkuk fi kawni haada min Allahi wa rasulihi wa minni. Lii ma la wax nag, bul am benn sikk sàkka ci ne ci Yàlla la jóge, jaar ci yonent bi, jaar ci man. Wasalaamu aleykum. Seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor.
Ko Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, mën a réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.